Mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi wa sallam. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maa ngi nuyu mbokki réew mi yëpp, fépp fu fi waay mën a nekk ak fu mu fi mën a toll. Di nuyu it mbokki jullit yi nga xam ne noo bokk téereb Yàlla bi di Quraanul Karim. Di nuyu it sunu mboolem xalifa yi nga xam ne Yàlla def na ni noo nekk ci bopp diini yi, ak mboolem surafa yi di shérif yi, ak fu ci waay mën a nekk. Di nuyu it kilifa yi nga xam ne la Yàlla teg ci bopp réew mi, nu yor doxalinu réew mi. Yàlla dogal it askan wi wóolu leen, dajale seeni pas-pas ba tënk ko jox leen ci wàllu yoon, ci wàllu doxalinu réew ak ci wàllu wépp. Wax ji nag lu gàtt gàtt sax la war a jëm, ndax day njëkkee ci dëkk bi ma nekk muy Thiès, doog a jàll sax tuuti rek ci ak wàll ci lu jëm ci réew mi. Muy dëkk bii di nekk ci Thiès it, Yàlla dogal ne am na jafe-jafe bu fi amoon bu yàggul, muy ñii ñu bokkal dëkk ci dëkk bi te ñu féete ci Mbuurkat, ak jafe-jafe ba ak la xew ca kër ya ak doxalin ya ca am. Loolu it Yàlla def na réerewuma ci kilifa gi ci Touba, lam ca war a xamit xam na ko ca. Yërmande rek nag moom it la ci am ci képp koo xam ne la la ca dal dal na ca, su ci sànnoon it kenn du yàqule ci lenn ak lenn. Waaye bu loolu wéyee tamit, ñoom ñooñee ñëpp ci amoon jafe-jafe noo ngi leen di massawu, ndax kenn ku nekk amoo it lu dul daan sa doole, la nga am tamit ci sa wërsëg nga wut ci loo suturloo. Te borom kër bu toog boo wanee ne ñaari néeg yi moo ko moom ci barab, suturlu fa ak njabootam, sag bu rëy rëy la ci kaw suuf ak fii nga jaar fi ci wàllu àddina. Waaye loolu lépp nag li ci kilifa yi doxal ba mu amit, ñoom xam nañ ne ñu ngi may déggit, réeroowuma ci ak ñoom, réeroowuñ ci it, ndax la ca waroon di ñaan njëkk wala jéego wala nu waxtaane ko, noo ngi ko doon defit ci waxtaanit lépp. Waaye it ci seenu wàll it duñ ne lenn njuumte la ci lu dul xëy na it dogal bu ñëw la rek te ëpp leen doole. Waaye nag noo ngi ànd ñun ñëpp di massawu ku ci am tolof tolof. Waaye loola it dañ koo jël nag teg fële. Ma ciy jàll rek ci menn mbir, ñii nga xam ne dañ leen cee téye boobaa tey ci kaso bi, ñoom ñu nekk ca tey jii ci mbir mii, damay ñaan njëkk ak waa Thiès ak turi l'islam bi yëpp ak diine yi yëpp, ñooñu nanu leen baal te Yàlla tax. Kooku nag maa ngi ciy njëkkee le président de la République, ndax ay borom kër nga fa yoo xam ne ci liggéey ci la ñu newoon, ci taxawu seenu njaboot ci la ñu newoon, ci téye seen kër ci la ñu newoon. Waaye bi mbir mi amee ak tey jii danoo toog rek, te diir bii ñuy toog lu ci weyaat rek dana yàq seenub liggéey. Ndax ku ne xam ne mbirum yoon, bu la détention téye fenn fi, bu bëggee àgg rek ci 3 weer jëm 6 weer, 6 weer bu ko jàllee rek mën naa yàq lu bari ci sa liggéey. Te boobaa te it la ca tax nag may ñaan njëkk man sama wàllu bopp mooy weeru koor wii ñu jublu, ndax dañuy ay jullit te am fu ñu féete woon seenu njaboot. Fii ñu leen téye rek boobaa tey jii njàngi doom, jafe-jafe njaboot, ku tawat lu nekk am na ca, te fee ñu toog lañ toog mënuñu dara, dañ leen ko mënal. Kon nag may ñaan njëkk koor gii ñu jëm, waaye waaye nañ leen bàyyi ñoom ñooñee ñu dem ñu wóori seeni kër ci njëkk. Suuf sa moom jugu fa, tabax ya daaneel nañ ko, kon li ci des amul solo, tabax ya daanoo ba noppi te suuf saa nga fa. Kon nag ñoom nañ leen bàyyi rek te Yàlla tax nu dellu. La ca des nag nga xam ne moo dox ca mbir ma ca biir, loolu man duma ca dañ, ña ca nekk duñ ca dañ, ñu jàpp ca, ñu dox ca, kenn ku nekk la nga ca am ëllëg Yàlla mën naa def nga dox ca. Ndax bu fekkee ne forêt bi moom dañ ne dañ koo déclassé wul, te am nañ réforme njort ne déclassé dina am, kon bu nu déclassé kenn ku fa amoon la nga ca am, suñ borom Yàlla mën na la dimbali ñu jaaraat fan war a jaar. Te it nu ngi leen di sant bu baax, ndax ubbi nañ ci ab dossier boo xam ne di enregistré nit ñi, comme ñoo ngi enregistré ni dinañ leen delloo, kon jàpp gi amatul solo, nañ leen bàyyi ñu dellu. Kon loolu maa ngi koy njëkk ci borom réew mi, Moom ci boppam it mu wax ak ñi nga xam ne la séqal loolee, nu ubbi dossier boobu yii, wayefal leen, bàyyi leen ñu dellu dem ca koor ga. Ñen ca jàpp nag ab lim la ca sax, waaye am na ñenn ñenn ñun ci mën a jukkat. Ku mel ni Souleymane Diémé mi ñu ci xam, ak ku mel ni Amadou Dia mi ñu ci xam, ak Bokar Si mi ñu ci xam, ak Ibrahima Si bi ñu ci xam. Kon ñoom ñoo ñii ak ña leen fa jiitu woon ak ña nga xam ne fekk si waat leen fa, te mbirum mbuurkaat bi rek moo indi jafe-jafe bi, nañ leen bàyyi ñu dellu seeni kër. Maa ngi sàkk loolu. La ca nekk nag, Thiès gépp a ko sàkku, Thiès gépp bokk nañu di naqarlu lii, di sàkku lii. Ah, te boobaak tey it nag Thiès day wane wuñu lu dul yar ci réew mi, ndax lu ne yëngu na fi, yar rek la ñu wane. Yar boobu nu wane nag, ku ne xam na ne am na ñu nekk ci suufit di ko dox, di ko lijjanti. Kon loolu maa ngi koy sàkk, di ko jaaraat ci suñu xaritit, di suñu mbokk, di suñu doonu su doomu ndey, di Idrissa Seck mi nga xam ne am na ca baat ci conseil économique social ba mu féete ci wàllu woowu, moom it mu jug ci, mu dox ci. Ñii nañ leen bàyyi ñu dem seeni kër, dellu ci koor gi, woor nañ daan wooree, ànd kook seenu njaboot. Kon maa ngi sàkk loolu. Ah, di tamit nuyuwaat waa réew mi ci geneen kàddu, muy yëngu-yëngu yi nga xam ne am na fi. Yëngu-yëngu yooyu nag, ku ne xam ne ne wàllu wiñ ci nekkee ci ay murit, ci ak taalibe, sunu pas-pas ak sunu yéene yëpp dafa dajewaat ci kilifa gi muy Serigne Mountakha. Kooku sañu ñu cee wax lu bëri, ndax moom ci boppam dossier boobu mi ngi ci moom guddi, mi ngi ci moom bëccëg. Waaye maa ngi ci sàkku tamit ci réew mi lu nu mën a ñaxtu, ndax aw mettit mënut a ñàkk. Suur naa reer rek wala gedd naa ñam wa sax, ñaxtu la, ku am mettit a koy def. Ñaxtu kon mënut a ñàkk ci dara. Waaye nag yàq bi bu muy amati, di yàq loo xam ne noo koy soxla, di yàq loo xam ne njëriñal réew mi la. Ba fii ma toog man, am na ñu ma njaboote ñoo xam ne ñi ngi doon liggéey ci yenn barab yoo xam ne barab yooyu ban ko taalee tey jii ñu yàqate ko, ñoom dem nañu chômage, toog chômage technique. Kon loolu yàq-yàq la ci réew mi, jafe-jafe la ci réew mi. Am réew nag am na nun ko mën a jubbantee. Li nekk ci réew mi kenn moomu ko, askan wi rek a ko moom. Dañ leen ci taxawu, nekkal leen ca rek. Taxawu boobu ak nekkal ca nag, nañ ca def taxawaay bu rafet, ña ko yorit ñu yërëm ndaw ñi. Projet yi nga xam ne tamit président wax na ko, ak xaalis yi ñu lim tamit ne dañ koy dugal ci ay agence ak ay nangami milliards pour jàppale ndaw ñi. Ubbi nañu DER, ubbi nañu leneen, ubbi nañu leneen. Maa ngi sàkku ñu xoolaat loolu bu baax a baax a baax a baax, ndax ndaw ñi am na ci ñu mel ni man, xamuñu sax fu ñuy lijjantee aw këyit ba mën a am financement. Kon nañu xool lii nga xam ne mi ngi ci réew mi di ay entrepreneur yoo xam ne suñ leen doolelee ñu def recrutement, xale yi dellu jàngi métier, ndax am na ci lu ñu yu ñuy liggéey yoo xam ne du métier. Yorub Jakarta di ko daw, kooku 30 ans di nga ci retraité, te 30 ans ci ndaw la, munoo am 40 at di dawal Jakarta. Kon nanu ubbi yenn yi, président dooleel entrepreneur sénégalais yi, ñu def recrutement, ñu jëlaat xale yi. Am na ñoo xam ne bu ñu nee danañu jël 300 milliards financé ko ndaw ñi, am ñu ci jul jot, ñay ñàkk a jot loolee nag, ñooñu ñooy indi ñaxtu yi, ñooy indi jafe-jafe yi. Kon nag maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di baalu àq sama waa réew, di baalu àq ñëpp it ak waa Thiès yi. Lii moo doonoon kàddu yi, mooy sama mbokki jullit yi, sama mbokki taalib yi nga xam ne ñu ngi leen téye ci kaso bi, te liñ leen téye mbir mi daanaka solo sa amatul solo. Ñoom xam nañ ne solo sa nekkatul, xam na it ne bu ñu demee ba ci biir njuumte lu réerée ngi ci biir njuumte li nag, ñoom xam nañu, man xam naa, te xam naa te njuumte nga ca. Kon nag loola nañ ko tëj mu jeex, ñu bàyyi ñi ñibbi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.